Na ngeen ut li nga xam ne moom mooy xam-xam, parce que bu ngeen amee koom te amu leen xam-xam, du ngeen xam nan ngeen koy jëriñoo te du ngeen ci jëriñoo. Macha Allah, mu mel ni wax na ci bindam lu bëri bëri nga xam ne ndaw daf ko yitteel, ndax ndaw moom la seytaane bëgg, moom la àddina bëgg, moom la Yàlla soxla aussi. Donc toujours day woo xale yi, bu ngeen bañee gàcce, dem leen ngeen jàngi. Fa kullu man baadar waxta sigari ilal huda istaraxa waxtal kibar. Mu mel ni wax na ak ndaw lu bari, papa. Mu mel ni tey ci foofu la ñu war a dugg. Ndénkaan yi nga xam dénk na ko ndaw ñi.
Am na solo. Kon papa, ñu bàyyi la kon nga doxal.
Jërëjëf yaa Seyda, jërëjëf soxna Fatou. Kon tey ñuy waxtaane rek lenn ci dunduk Cheikhul Khadim, sunu yaakaar tey ak ëllëg. Muy ak ndawam ci Zahir ak doxinam. Ndax Fatou, liñ ci jublu rek mooy bëgg ndaw ñi di roy ci ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Te xam nañ ne ndaw moom dafa doon loo xam ne ni lu am solo la ci dunduk doomu aadama. Ndax boo nekkee ndaw, dañuy wax ne ndaw dañu koy dox, waaye nag dox sag ndaw dafay fekk nga dox ko ci lu neex Yàlla. Ndax ci sag ndaw ci nga war a tàmbalee di jaamu Yàlla. Ñu seetlu ne yoonu murit fii mu tollu tey, 75 wala 80% taalibe yi ay ndaw lañu. Ay ndaw lañu, te ak ndaw nag ëpp naa foye, ndax boo foyee sag ndaw, sag mag du demee ni mu war a demee. Dañuy wax ne Cheikhul Khadim, suñu yaakaar tey ak ëllëg, ku ko jox sag ndaw,
mu téye la sag mag.
Sag mag.
Waaw.
Kon nag ndaw ñi nañu xam ne fii ñu toll, fi la ñu mën a duggee ci buntu jaamu Yàlla, ci la ñu mën a duggee itam ci yoon wi nga xam ne nii boo ci awee yegg ci sa borom, ni ko Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul tërale muy yoonu murit. Ñu bëggoon rek waxtaane poñ boobu, muy lenn ci dunduk Serigne Touba Cheikhul Khadim, muy ak ndawam ci zahir ak doxinam.
Ok, jërëjëf Baye Ablaye, ci fa am solo foofu nga xam ne moom nga ubbee, muy sëriñ bi ak njalbeenam ci zahir. Sëriñ Tuubaa nag, dinaay faral di wax ci samay waxtaan ne Sëriñ Tuubaa moom Sénégaliyun, ab sénégalais la. Ci réew mi la feeñe jamono, ci réew mi la jànge, ci réew mi itam la wootee li nga xam ne moom la wootee. Mbàkke Bawol gii la feeñe jamono. Boo demee ci njàngaleem Cheikh Mahamadou Lamine Diop, dana xat wulidal xadiimu man xat saraa shariatal muxtaari ama saraa. Moom Sëñ Tuubaa mi nga xam ne moo yoonalaat, moo leeralaat sariya si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mi ngi feeñ jamono ci ama saraa. Ama saraa mooy atum 1270 ci gàddaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Daan ne wulida fi qasri abihi fi Mbàkke Bawol bi jaanibi tariqi safinatil barril aana. Mi ngi feeñe ci Mbàkke Bawol gii, ci kër baayam sëñ Moor Anta Sali, kër baayam gi nga xam ne moo nekk léegi ci wetu yoonu saxaar gi, muy raay bi. Foofu la Sëriñ Tuubaa feeñe jamono. Feeñ jamono ci yaari way jur yu tedd yoo xam ne ñu ñëpp xam lañ ci réew mi, muy sëñ Mbàkke Moor Anta Sali ak soxna Jaaratullaahi Mam Maryamu Buso. Mu doon jëmm joo xamante ne jiit moom sëñ bi léppam am njàngale la, ngir mat gi nga xam ne Yàlla wone na ko ci moom ci wetu baatin, waaye mat goo xam ne Yàlla wone na ko ci moom ci wetu zahir goo xamante ne ji manees na ko cee roy. Cheikh Mamadou Bachir jàngal na ci lu yéeme ci ay melokaanam yi nga xamante ne ji teel na cee formé wu moom sëñ Tuubaa. Ndax sëñ Bachiru nee na: wa kaana wa huwa radian ila an mayyaza bihi laa yumarru fi mawaadi isyan wa ijtimaati lahwi illa wa yantafidu wa yanfailu infialan shadidan yaqaafu alayhi minhu xatta yurjahu bihi min tilka turuq ila gayriha ila an saara zalika maarufa. Boo demee ci Minanul Baaxil Xadim fi siirati Cheikh al Xadim, Cheikh Mahamadul Bachir moom sëñ Tuubaa moo ko bind. Sëñ Bachiru nee na ci biir téere bi, sëñ Tuubaa lañ gis jëmm joo xam ne sunuy nopp, waaye bi mu tollee ci at yi nga xam ne bu fi ndaw tollee ñu ne wàccagul mbootu, nee na muy soxna Jaara mi nga xam ne moo ko yor, Wala ñii aw soxna si, kenn du yor sëñ bi jaar ci mbedd moo xam ne dañ fay fowee wala ñuy defa caaxaan wala ñu defa def lu naqari Yàlla, lu may sëriñ bi dina yëngatu baj-baji ci loxoy ki ko yor. Boo ko day tii tegg mbedd mi, waaye xel xalaatut sax laata muy wàcc mbootu ci zaahir nit yor ko da aw ak moom ci mbedd moo xamante ne ji das fay def lu neexul Yàlla. Kon loolu da nga gis ne yaa xayra maaxi ma xaaju naaxi ma al misaaxi waxta saba. Waaye Sëriñ Basiiru nee na yéemu ci, waaye bi mu tollee foo xam ne it bu fa ndaw tollee ñu ne xàmme na fa sayxuna radiyallahu anhu munzu mayyaza yaminan min shimalin lam taqa minhu wafatun wala zulumun li ahadin xatta waliduhu wa walidatu. Cheikh Mahamadul Bachir ne bi mu tollee ci da xàmmee li ñuy wax loxob ndeyjoor ak loxob càmmoñ, moom Cheikhul Xadim mës sa tàbbi ci luñ koy xeebe, mës sa tàbbi ci luñ koy yedde, mës sa tàbbi ci lenn loo xam ne dañ cay dal ci kawam. Loola nag Sëñ Tuubaa ne saa digganteeg jaam ñi la ak saa digganteeg Yàlla, ndax lam tan xu nii waswasatun aw lahu aw aafatun aw kadarun aw sahu. Sëñ Tuubaa nee na li ñuy wax jax-jaxe, nga xam ne jax-jaxe yi saytaane di def, allazi yuwaswisu fi suduri naas, nekk ci dënn nit ñi, saytaane di leen jax-jaxee ngir man leen. Sëñ Tuubaa nee na jax-jaxe googu mësumaa jublu. Waaye aw lahu am fo, Sëñ Tuubaa nee na mësumaa jublu, mësuma koo jublu. Aw aafatun mësumaa am taas, aw kadru mësumaa am nëx-nëx, aw saxu mësumaa juum. Nee na yooyu moom Yàlla teel na ma cee musal. Waaye itam noonu ko ci Yàlla musale ci digganteem ak boroomam, ne la ko ci Yàlla musale ci digganteem ak jaam ñi. Ndax toog na bi si njaareem tomb yetti tomb, ne yetti tomb yi laa seq ak Yàlla saa borom. Yàlla saa borom lu mu mas a digle def naa ko, Yàlla saa borom musumaa def lu mu tere, Yàlla saa borom lu mu dogal ci man neex na ma. Daa di far yetti tomb yooyu, dellu tomb yetti tomb, ne yetti tomb yi laa seq ak jaami Yàlla yi. Jaami Yàlla yi musuma cee tooñ kenn, jaami Yàlla yi ku ma ci tooñ baal naa la, jaami Yàlla yi lu ma am bokk naa ko ak ñoom. Daa di far tomb yooyu, tomb yetti tomb, daa ne maa man ci géej gi fop, maa man ci jéeri ji fop, maa man yowmal xiyaam gënu jëm fop ba booba.
Ndaxam ji waa ji ko yoneen la lamboo, ku di ngat wax ji moo ji yoog boromam. Si Ahmadou Bamba du tooñ ta boo tooñee mu jéggal ngir boromam. Si Ahmadou Bamba xanaa yërmande tax loxo yeeg wax yi toggaloo dokoon ak Rasulullahi làmmiñ ya taqaloo. Te mbaa xam nga moo tax Alxuraan wàcc toggaloo da yaaram ya maam ya may Quraysin di càllala. Zabara taxoon baay Daawuda làmmiñ wa mel ni lem su daa jàng nit ñi ak jinne yeeg rab yi bokku gëm. Kajoor ak Bawol, Siin Saalum, Fuuta ak Yolof ña ngay walwali jëm Mbakke jàppoo xëlëf xëlëf te ñoo yey ni Mbakke aaye. Seex Bamba, Seex Bamba nañoo yey ni Mbakke aaye, bur Yàlla moo ko def. Ku dof bay gannaawal Bamba nee leen ko moo di dof.
Macha Allah, tubarkalla. Ku dof bay ginnaawal Bamba nee leen ko moo di dof. Bu tuubul ba dee dem naari jaanam ya mattu ko.
Loolu ndax kenn sañ na ko sax? Ma ne ko loolu ndax kenn sañ na ko sax?
Waaw, loolu la ko sëñ Bay Jaxate wax.
Waaw.
Ñoo ko amoo moroom fii ci duniya gii nu nekk fa nu jëm. Kon jéggaleel ñi la fi misaal ci géej ki dex. Koo xam ne mi ngi lay misaal ci géej kiy dex a dof, ne géej kiy dex de boo lambee ci biir daji nëx. Du dex du géej dum sayaan am xel dajut la mu doon. Seexam si sax duñ moroomantee ki géej ki dex.
Dëgg la.
Moo jëf ba jëf jeex te jëf yam jëf jëfal na ku ne. Kenn mënta lim la mu jëf, kii jëf na lu mu mas a wax. Kuy jaamu buur Yàlla bañ Maam Bamba maa la yërëm, ne Yàlla ak Moustapha buñ def lu dul la mu wax. Te ne te moo ko waxoon, yaquudu lii wala yaquudu minni illa liman shi'tu bi isnin minni. Sëriñ bi yow lii nga wax kenn déggagul ku ko wax. Sëriñ bi yow lii nga jëf kenn déggagul ku ko jëf. Te lii nga wax nit du wax lii sax te nit du ko jëf. Am yow da ngay far di yàllay jaam ñi tey nëbbu sax. Sëñ Bay Jaxate ba yàgg mu ne ko waaju la wax Yàlla juumut, yaa ko woon la waral mu wax la Yàlla ne yow mi Yàlla ngay nuru sax, ne doo nit te doo jinne te doo malaayika, yii ma lim ku bokkut ci ñoom fo bokk nag ma ko wax.
Doon nit doo jinne doo malaayika te doo nga ki naati laay doo Musaa Ka. Bu Musaa na cas xalima Musaa ko naan tagg may Waa aras ni cas mi na ma bàkk may dalak tëgg ma. Daajal ko naan ibbi ma xalimaam jana sëpp ma. Way wu nekk naa bind ma sat yëpp naa soqi ma. Sëriñ Tuuba leemu bindu ko andi ko fii si jéeri ngir ramono. Leemu bindu ko sotti ko sa biir géej ga ngir ramu ko. Maami Sëriñ Muntaxa woona géej gi ñëpp ngi ñëw, woona jéeri ñëpp ngi ñëw, woo ngelaw li woo ñu ci kaw moo di géej gi ñëpp di xaw. Waaja mel ni nit te du nit, bu satam ñëwee te du nit, bu satam ñëwee te du nit, nan ko jaamu ñun ñu di nit. Sëriñ Bamba Mbàkke du nit, ay waxam doonul waxi nit, ay jëfam doonul jëfi nit, te fitam doonul fitu nit.
Jërëjëf, jërëjëf, macha Allah sëñ Adama. Kon kooku mooy sëriñ bi, mooy jëmm joo xam ne ni ko Yàlla seetale ci bépp gàkk-gàkk ak bépp taas, loolu néew nañu gis koo xamante ne ji am na ko ci kaw suuf. Moo tax Cheikh Ibrahima Diop almasar yi ne ko bi Yàlla lay taayee suufam ji tàllal ko asamaan si mbaar tiim ko, nee na ko boobu ba tey kenn ku ne jaar na fi, ku ne joggi na ci kaw suuf, waaye ku mel ni sëñ Tuubaa doxagul ci kaw suuf. Nee na jëmmi suuf ci boppam santiragut, tàqamtikoogut ku mel ni Cheikh Ahmadou Bamba di dox ci kawam. Fa zaaka allazi lam taxmil al arda mislahu murabban muraqin kaana lil xaaji qaadiya. Léegi mu yor melokaan woowu nag, kon da ngay gis ne li ñuy lii tam bi mooy la ko sëñ Moussa ko doon wax maqaamaati junay dee ki mbooti tey foor ki sagraw nga ko làqoon te taxti laa foor. Moom ba at ya néewee la teel a jiitu ñëpp. Lii nga xamante ne ji moom la ñu wax bi mu koy am at yu néew la am. At yi bi mu néewee sëñ Basiiru nee na walam yazal ala zalika kullama samia say an yamtadaxu bihi ahlu lay yatakallafuhu wa huwa bayna walidihi wa ixwatihi wa fihi man huwa asqaru minhu wa man huwa akbar minhu. Nee bi at yi néewee nga xam ne mi ngi ci ron keppaaru ay wayjuram ak ay bokkam, ñii ko mag ñii moo leen mag. Nee na la tàmbali lépp loo xam ne dégg na ñu tagg ci nit ku baax, ne nit ku baax am na ca ngërëmal Yàlla wala am na ca ngërëmal waaye Yàlla. Nee na sëñ Tuubaa tàmbali di roy loolu te boobu at yu néew la am. Nee na ci biir roy googu sëñ Tuubaa yore at yu néew, nga xam ne lii ñuy wax jeunesse boobu sax at yi gën naa ndaw ci zahir. Nee na ci la am bés, nee na mu toog ci wetu soxna su baax si muy soxna Jaaratullaahi. Soxna Jaara nag bi nu ko sëñ Basiiru di jàngal ci Minanul Baaxil Xadim ak formation bi nga xam ne defal na ko sëriñ bi, ndax arab bi dañuy wax al ummu madrasatul ula, nday mooy école bi jiitu. Dafa wax ne wa kaanatil walidatu jaaratullahi maryamu saalihatan afifatan daniyatan kasiratu salaati wa sawmi wa sadaqa mustaslimatun li rabbiha qaimatun bi wajibati diiniha baynaha wa bayna rabbiha wa fima baynaha wa bayna cheikh al imami qariniha wa kanat turabbi awlaadaha ala almuruati waddiini waltahaara wa kathiran ma taxki alayhim xikayatu saalihin annahu xadaraha yowman taqulu min dabi saalihina qiyaamu leyl fa saara min hada alxadis kullama janna alleylu yaquum wa huwa lam yadxul almaktab wa yaxruju ila saaxati alqaryati munfaridan yaquumu alleyl li taawudu bi aadati saalihin kama samia alifa nuska wal ibada wal qalwata tifla wa hakaza nujaba. Sëñ Basiiru ne soxna Jaara mi nga xamante ne ji ci moom la Yàlla jaarale jëmm ju tedd ji, daa nekkan soxna su baax, nekk soxna su sell, soxna su fegu, soxna su am diine, soxna su bari lu muy julli, bari lu muy woor, bari lu muy joxe, lu muy saraxe, doon koo xam ne ku doon topp boroomam la, waaye ku doon topp boroom këram la. Nekkan koo xam ne itam ku doon yar ak njabootam la ci diine ak laab ak mbañum rus, bari loolu lu mu leen di nettali nettaleeb gaa yu baax yi. Sëñ Basiiru ne sëñ bi nettali na ne daa am bis mu dikkal soxna Jaara, te moom sëñ bi boobu at yu néew la am ci zahir. Dégg soxna Jaara di waxtaan ak ñoom ba yàgg mu ne leen min da bi saalihiina qiyaamu layli, bokk na ci aadaay gaa yu baax yi bu guddee ñuy fanaanee taxaw. Fanaanee taxaw gi soxna Jaara wax julli la ci jublu. Boobu sëñ bi sax xamagul luñ ci wax, waaye sëñ Basiiru ne day def bu guddi jotee rek mu gàddu si ak si jaadaam dem fanaanee taxaw fële ca ëtt ba, fanaanee taxaw ba bët set ngir barkeelu ci aadaay gaa yu baax. Te boobu at yu néew la am. Moo tax waykat bi ne ko ala arba'in admanta min zamani shiba ala al xilmi wa taalimi wa suhdi wa nuski. Nee na ko yow Sëriñ Tuubaa ba nga amee 4 at nga teel a formé wu bu dëgër ci jàng ak jàngale, dëddu àdduna ak jaamu Yàlla. Nee na ko ba nga amee 4 at rek yow Sëriñ Tuubaa, ku dul yow yaa ko ci man, ku dul yow yaa ko ci raw. Nga xam ne boobu at yu néew na, waaye mu tàmbali ngañaayu yor melokaan wii.
Ba bi mu nekkee ci daaraay baayam itam, ndax sëñ Mor Anta Sali nan bàyyi xel ne daara ji ëppan ci réew mi wala daaraa ma ëppan ci réew mi te ëpp fi ndongo te gën fee siiw, ci la sëñ Tuubaa jànge lu bari ci daaraam. Sëriñ Tuubaa ne bi ma nekkee ci daara ji di jàng, sëñ Basiru ne maa ko dégg muy wax wa sami'tu yaqul innahu ma kaana ahadun fi lmadrasati yushayiruni fi lxirsi ala al ilmi wa tahsili illa rajulun min ahli lappe fa innahu kaana aali lhimma fi tahsili misli wa innama kuntu aksaru tasaddudan fi lwara fa kaana yaqtadi bi. Sëñ Basiru ne dégg naa ko mu ne même bi ma nekkee ci sama daaray bàyyi muy sëñ Mor Anta Sali dafa jàng, nee li dongo yi bari bari ni ma meleen ci xër ci am njàng ak farlu, gisuma kenn ku ni mel ku dul benn waay boo xam ne Balla Maam Touré la tudd, bokk ci waa Lappe. Aman na yitte ju toll ne ji ma toll, waaye ak sàmm laa ko ëpp leen ba daa mujj di ma fekk si ci sàmm googu di ma ci roy moom Balla Maam Touré. Kon moom bi mu nekkee ci daara jee tam Yàlla defal na sëñ Tuubaa leen. Sëñ Moussa Ka ne sëñ Tuubaa mësul di maamoom, maanaam mës sa bokk ak nit dara nga taxaw ci ginnaaw, nga taxaw ci kanamam mu taxaw sa ginnaaw, déedéet. Moom lu man di am mooy jiitu. Xaddamani llaahu ala alquddaami bil muntaqal musabbitul aqdaami qaddamani qudumu man qad jaa'u bi busharin wa xuqiqa rajaa'u laqad sabaxtu fala yaxfa ala ahadin illa ala ahadin yuxfihi mawlaahu laqad sabaxtu fala yaxfa ala ahadin illa ala ahadin asqaahu mawlaahu sabaxtu gayriya ila aljinaani maa nabi qurayshin al adnaan. Sëñ Moussa Ka ne mos ta def maamoom, moom lu ñëw mooy jiitu. Moo tax bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne wala du aadama kulluhum taxta liwaa'i yawma alqiyamati wa ana awwalu man yuftaxu lahu baabul janna. Sallallahu alayhi wasallam nee na mboolem doomu aadama yi sama roon drapeau la ñuy nekk yawmal xiyaam, maay doon ki jëkk a tabbi àjjana. Sëñ Tuubaa ne ku dul Rasulullaay maa lay jëkk a tabbi, ndax maa ngi Rasulullaay àndandoo. Sabaxtu xayriya ilal jinaan maa nabi qurayshin al adnaan. Kon léegi nga gis melokaan woowu nga xam ne nag moom la teel a yor ci atam yu néew. Baye Abdoulaye, xam naa du ñàkk yeneen question yoo xam ne daa mel ne bëgg nga koo dugal.